Salaamaaleykum. Tey dañoo ñëwoon àggale sunu tuto ci DDC. Comme fi ñu ñëwoon bee passé, dañoo importé woon AutoCAD, jóge ci AutoCAD ñëw ci DDC. Léegi nu ñuy def mooy dañuy continuer lii la ñuy àggali, dem ba dafa def les calculs. Léegi xam nañ ne partie bu njëkk bii, lii nii mooy nekk fondation yi, ndax mooy ossature bu njëkk. Amorce de poteau yi ñoo ngi nekk nii, lii mooy longrine yi. Ah, léegi nu ñuy def mooy dañuy daal di sélectionner lii. Buñ ko sélectionner, copier ko, dañuy daal di copier lii yëpp, yóbbu ko ci kaw, daal di supprimer li nekk fii. Léegi dañuy ñëw fii, copie étage. Bu ñëwee copie étage, ñu jël poteau, poutre, voile, cloison, dalle, lépp la ñuy sélectionné daal. Ñu daal di ñëw fii, def sélection curseur, ñëw nii. Buñ ko sélectionné, ñëw fii, mën na la copier les éléments sélectionnés dans l'étage numéro 2, nga ne ko oui. Après daal di génne commande boobu, ndax fii rek lañ ko soxlaa, moo nekk nii. Léegi bu ñu defee loolu ba noppi, dañuy ñëw fii ci 1 bi, moom moo nekkoon sunu fondation. Ñu double cliquer. Buñ double cliquer, tuddee ko fondation. Fondation buñ xam nañ ne fondation yi li ci ëpp ay du mat 3 mètres, ça dépend, mais comme lu ndaw lii nii ay 1 mètre lay nekk, ainsi de suite. Léegi 1 mètre lañ ko jox. Tenue au feu, yooyu yëpp ay critères calcul yi la, mën nañ ko bàyyi nii ba saa ñu ko soxlaa rek ñu wan leen lan ak lan lañ koy yokkee. Nga xam ne des fois am na condition yoo xam ne dañ la koy exiger nga def ko. Léegi préjudiciable yi yëpp ñu bàyyi ko nii, ça dépend du milieu. Daal di def ok. Gis nga, bu ñu defee ok rek, da ngay gis lii day daal di wàññeeku. Léegi xam nañ ne sunu dal bii ci suuf, ah, dallage lay nekk boo xam ne dafay tegu directement ci suuf si. Kon du jar ñu koy boole ci descente des charges, moom suuf si mooy jël ay charge am. Kon lu ñuy def mooy dañuy daal di ñëw fii ci dal, dañ daal ñëw ci dal, ñu daal di supprimer li nga xam ne mooy lii, lii, lii. Nga xam ne léegi suñu deuxième étage, deuxième niveau. Léegi deuxième niveau bi moom mën nañ ko tuddee RDC, bàyyi ko 3 mètres. Ok, léegi bu ñëwee fii nag, bu ñëwee fii ba pare, ñu daal di sélectionner dal yi, seeni matériaux ak seen sens de portée. Bii sens de portée bi, saa su nekk dañuy jël partie bi nga xam ne moo gën a gàtt. Xam nañ ne partie bi moo ko gën a gàtt, ñu daal di choisir fii. Fii aussi xam nañ ne fii moo gën a gàtt, ñu daal di choisir fii. Bii aussi même chose, même chose. Léegi bu ñu amee lii ba pare, lii ci AutoCAD bi amoon nañ ne distance bi est égal à 3,14. 3,14, buñ ko 3,14, buñ ko divisé par 22,5, lu ñuy am mooy dal 12 plus 4. Kon day ñëw fii directement, day ñëw fii directement ci caractéristique du bâtiment. Dañuy ñëw fii ci dal matériaux, ñu daal jël 12 plus 4, attribuer ko ñett yi yëpp. Daal ñëw fii ci charge yi, charge sur dalle, charge sur dalle, charge d'exploitation yi dañuy ñëw jël fii, mais boobaa foog ñu ñëw fii Bâtiment, chargement, exploitation 0,15, mooy 150 kilonewton. Daal di jël bi, bi, bi. Buñ defee lii ba noppi, après ñu daal di jël fii affichage, poutre, lii ñoom ñëpp 3 3 la ñu am. Bon, baax na nii pour le moment. Léegi ñu ñëwaat fii am sunu kii. Léegi lu ñu dese kon mooy dañuy defar sunuy mur. Mur yi dañuy ñëw kon ci cloison, saisie cloison. Bu ñu jëlee saisie cloison, xam nañ ne mur bi mur 0,15 la, hauteur bi 3 mètres la, fii yëpp mur la. Ñu daal di jël nii, mën nañ def continuer, jël nii, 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 après def nii, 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 nii. Ok, yooyu ay charge la yi nga xam ne day tegu ci kaw, day tegu ci kaw. Waaw, dañoo juum fii ci ba ñuy def kii yi. Lii ci suuf lañ ko waroon def, ndax mur yi bokkul ak ay poutre yooyu yi nga xam ne ay élément de béton armé la. Yooyu yëpp bu ñu ko defee day nekk day tegu ci kaw wàcc, mais li nga xam ne ay mur la ak yooyu day tegu ci kaw daal di yéeg. Léegi kon mur yooyu dañ koy supprimer wala ñu déplacer ko rek, mais mën nañ ko supprimer nii. Cloison yi ñu supprimer ko, ñëwaat fii def saisie cloison de 0,15, def même nuñ defoon léegi, def bi nii, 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 fii. Ok, am nañ léegi suñu mur. Gis nga nii la mel. Fee sax dañ ko fàtte supprimer ci kaw, mooy yii nii, bii supprimer guñ ko ak bii. Ok, léegi def nañ sunu modélisation nii ba pare, dañuy daal di ñëw fii caractéristique du bâtiment. Léegi saa ñuy implanté benn bâtiment ci benn barab, barab boobu war nañ laaj ñi nga xam ne ñoom ñooy géotechniciens yi, ñoom ñu wax ñu suuf si lan la àttan, lan la mën ci poids. Li ci ëpp, sama mbokk yi de, bu ñuy calculer, li ci ëpp dañuy jël sa li standard, dañuy jël 1,5 bar, mooy 15. Wante aussi, wante itam dañu war a xam ne semelle buñ koy calculer ci état limite de service mi ELS bi lañ koy calculer, au lieu que mi ñu koy calculer ak ELU. Ñu bëri dañuy def erreur di jël fii contrainte sol di ko def fii, mais nañu jël contrainte sol di ko def ci ELS bi. Buñ defee loolu ba noppi, après ñu daal di confirmer. Buñ confirmer léegi nag, dañoo war a xam ne yeneen yëpp yooyu, comme ñun dañoo amul ay caractéristiques sol bu complet, moo tax bii rek lañ changé. Sinon géotechnicien bi moo ñu wax lii yëpp, moo ñu wax ne élasticité du sol lii la, niveau de fouille lii la, rupture lii la. Bu ko defee ñu daal di koy remplir. Ok, léegi bu ñu defee loolu ba noppi, ñu daal di def nii chargement exploitation. Comme fii terrasse non accessible la, war nañ jël permanent, daal di def charge sur dalle, def ci étanchéité bi muy 12 décanewton, donc day nekk 0 0 12, daal def fii, fii ak fii.
Ok, léegi bu ñu defee lii ba noppi, ñu daal di libérer beneen côté bi sunu dal fii, ñu daal di libérer yeneen côté yi, dal 1 bi fii, ñu libérer fii tamit, dal 2 bi fii, ñu libérer fii, libérer fii, libérer fii, dal 3 bi. Ok, léegi mu mat. Bu ñu defee loolu ba noppi, lu ci des mooy matériau mur bi. Dañuy ñëw fii daal di koy tànn, ne ko fii mur bi mur de 15 la, 15, 20, 40. Kon mu nekk bii, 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 bii. Ok, léegi jël nañ yooyu yëpp. Lu ci des kon mooy léegi ñu daal di calculer. Bu ñu ñëwee fii tey, bu ñu amoon kii bu bëri, dañ koy calculer étape par étape. Nga xam ne dañuy jël étage courant, def nii, def calcul. Am nañ calcul réalisé, kon affaire yi jàll na. Ñu daal di def nag calcul fii tamit, mën nañ def nii, mu wan nañu ne jàll na. Ñu daal di jël fii calcul du bâtiment yëpp. Léegi bu ñu defee calcul du bâtiment yëpp, nee na réalisé, amul benn lu mu seetlu ci affaire bi. Boobaa bu ñëwee fii dina ñëwoon semelle yaa ngi nii, poteau yaa ngi nii, yooyu yëpp. Léegi mën nañ ñëw fii passer au plan. Léegi lii mooy plan de coffrage bi. Plan de coffrage mën nañ ñëw fii dimension, def dimension poutre, poteau, def nii. Même chose lii nii, mën nañ ñëw fii affichage étage, ñu dem semelle, même chose, def affichage dimension, mu génneel ñu chaque semelle ak ay dimension, chaque semelle ak ay dimension. Léegi mën nañ ñëw fii tamit def axe, mën nañ ñëw fii def axe, ñu daal def nii, def comme axe bi mën nañ ko tuddee axe AA B B B C. Léegi yu vertical yi nekk 1, daal def nii 1 1 1 2 2 3 3, nga xam ne fu ñu dem rek loolu la ñuy am, même chose, même chose, même chose, mu daal di jeex. Léegi lii nii après moom la ñuy exporté waat, yóbbu ko ci Millennium pour mën a génnee suñuy ferraillage. Moom la ñuy jël tamit yóbbu ko ci AutoCAD pour defar yenn rectification yi buñ ko amee. Ok, kon ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon, incha allah. Jërë ngeen jëf.